قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي. أتاك خديم ضارع يتشفع.
Jërëjëf mbokk internet, ba tey li ma la wax rek, ñu ngi fii ci Parcelle ci génn ak àdduna Moussa Dioum, fekk fi benn sëram tam war koo laaj ay kàddu seede ci digganteem ak frère am bi dem. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la masaw di la jàlloon bokk. Noo tudd?
Man Siga laa tudd.
Lan nga ci Moussa?
Ñoo bokk benn papa.
Tey buñ bëggoon a xam tey sa diggante ak Moussa Dioum, kan mooy Moussa Dioum?
Moussa Dioum nit koo xam ne amut ci àddina. Ñun ñàkk nañ ambiance depuis ba mu commencé feebar. Kër gi wéet. Barki Serigne Touba Mbacke, Moussa Dioum Yàlla da koy fay xolam. Moussa Dioum xeebul kenn, ñëpp la bëgg, ñëpp lay feccal. Ñii naan daa ñàkk fayda, ñii naan daa lii, mais góor la. Barki Serigne Touba, feebaram bi kenn yëgu ko. Boo nee ko demal hôpital sax mu ne la dinaa dem. Ku baax la, barki Serigne Touba, Yàlla da koy fay xolam. Billaahi.
Kañ la commencé feebar? Parce que ñu bari yëguñu feebaram.
Feebar bi kay ñi ko yëg bëriwul, mais yàggul noonu de, avant Poroxaan bi noonu rek nu commencé feebar bi.
Lan moo la gën a marqué ci sa mag ji Moussa?
Moussa amul kenn la si ñun. Moussa xoolul doomu baay, xoolul dara. Moussa dafa mel ni man la bokkal ndey ak baay. Lépp suma lépp moom la, moom it léppam man la. Moussa Dioum dafa baax, barki Serigne Touba Mbacke, Yàlla da koy fay, mu nga àjjana, barki Serigne Touba.
Lan ngeen mujjee wax communiqué loo xam ne tey des na sa bopp lu mënatul fàtte?
Mu ne ma Siga yaa jamais 203, man dinaa tane bu baax, dinaa tane bu baax incha allah, Yàlla baax na. Billaahi lii la ma mujjee wax.
Nan ngeen yëgee génn àddunaam?
Dañoo toog noonu rek, sam papa ñëw ne Moussa dem na.
فما الوصل يمنع؟ فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع.
Sa ñaanal ko.
فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه.
Jërëjëf mbokk yi, wax loo ko day metti, mais nag sant Yàlla rek, ndax dégg nga lim wax, te lim wax moom la ñëpp wax, mooy Moussa ku baax, ku bëri jàmm, ku bëgg ay mbokkoom. Na nga ko ñaanal rek fa mu jëm gën a.
Xaare aljana incha allah, billaahi mi ngi aljana. Moussa Dioum dafa baax, bàyyiwul kenn ak boppam. Moussa Dioum bàyyiwul xale, bàyyiwul kenn, ba ak Serigne Touba Mbacke. Man mi sax damay laaj conseil. Ku baax la, gor la, billaahi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب.
Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Muy génn àdduna Moussa Dioum. Tey jii ñu nekk fii ci Parcelle, fekk fi nag kenn di xam ne diggante ak Moussa Dioum kenn ku ne xam ne ko, muy Tapha Tine, di frère am, di xaritam, ñu bokk dëkk, bokk lépp. Tey fekk ko fi ay kàddu seede, kàddu ñaan rek ci ki nga xam ne mooy aji dem ci. Mais li ci dekkuwaat mooy ñaanal Moussa Dioum fa mu jëm ko ak fi mu jógee ci barke Seexul Xadim. Tafa, ñu ngi lay nuyu di la masaw, di la jàllin bokk. Bëggoon laa laaj ay kàddu seede sa diggante ak aji dem ji muy Moussa.
Fadel Atia, maa ngi lay nuyu yow tam, di la ko jaal, di ko jaal Sénégal yëpp, di ko jaal waa Bawol, di ko jaal waa Refane, di ko jaal waa Parcelles, di ko jaal aussi ñi ma àndat muy mbay yi bàyyilaat ay ñoom Boursine Prési ak Bada Dione ak Daouda Sarr, ñoom Issa, ay ñoom Giri Junior nga xam ne ñoo fi ànd tey boog ak ni tiis wi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko ñëpp yéege daal, noonu laa ko yéegee. Moussa daal bett nal ñu, ñun ñëpp nañu maase woon doo ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko daal, wax dëgg Yàlla, barki weeru koor gi.
Sa digganteeg Moussa, gis nañ ni sa xarak la, sa xarit la, ngeen bokk ay dëkk. Lan nga dund ak Moussa loo xam ne tey des na sa bopp loo mënatul fàtte?
Lu rafet loolu moom boo koy lim fii ba suba doo fa jóge quoi, parce que moom lu rafet lekk la xam quoi. Wax dëgg Yàlla, jërbaat la suma quartier, jërbaat la ci sama papa, kon suma doomu bajan la quoi. Wax dëgg Yàlla, man moom mënuma dara dara lu dul di ko ñaanal daal, wax dëgg Yàlla, franchement. Waaw, li des nag xëj na ay ñoom John Daouda Sarr, ñoom précis dinañu sori daal, mais man daal maa ngi ñaan daal, wax dëgg Yàlla, parce que loolu rek la des ci àdduna, waaw.
Noo yëgee génn àdduna gi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, comme ñëpp a mbay gu gi moom ma ko informé bi ma ko waxee rek, dama ko ne booy loolu mënul nekk. Xamatuma lan laay wax ak moom, ma ne ko coupel. Par la suite après laa xool internet bi, affaire yi dem quoi.
Koy ñaanal.
Waaw, ajana ji gën a kawe rek. Waaw, ajana ji gën a kawe rek, loolu la ñu koy ñaanal daal, wax dëgg Yàlla. Di ko jaal waa Réfane yëpp nag ak waa Bawol yëpp. Voilà, mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fadel.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, yow di la masaw, di la jaal sa rakk, sa jarbaat Moussa, ñu bàyyi lay kàddu seede ci digganteeg Moussa.
Waaw, di ko jaal ñëpp it, di leen ko jaal. Wax dëgg Yàlla, wax ji métti na trop ci sama côté, parce que dafa nekk sama deret. Waaye Issa Ndour mi ko jur di rako Arona Ndour mi ma jur, ñu doon ay doom baay, mu doona nit feetek man, nekk sama rak, may yore ko lu yàgg, di ko dencal xaalisam. Yaakaar naa Daawda mii doon sunu mag ñoo ko jëkk a organiser fii. Booba bëri woon na coow ngir nekk xale, mais moom dafa nekkoon sunu rakk ba noppi déggal ma man mu feeteek man, parce que papaam it doon nit ku baax koo xam ne ba Ndakaaru di Ndakaaru lépp jafe, nitu Bawol ku ne dimbali na fa la fi ci lu ne. Boo gisee affaire bi métti, loolu rek moo may métti, parce que papaam dafa nekk nit ku baax. Te it man ma amoon yéene Moussa papaam fekke léppam. Ku nekk parcelle gi xam nga ne ni Moussa nit ku baax la, foo ko fekk rek kaf nga koy gis ree foo. Aussi dem na ba ñu bëri comprendre nu ko, parce que léegi li nga yor xol bu rafet boo xamante ne nii da ngay bëgg a ànd ak ñëpp, day dem sax ba mën nañu laa dekkal feneen. Te man loolu yëpp li tax ma comprendre ko, damaa xam ñi mu bokkat, xam fi mu bokk, xam lanu xam. Waaw, parce que ñun Bawol la ñu dëkk, ñu ngi dëkk Réfane Samel Ndour. Ma xam baayam Issa Xat Jon ak Mod Sada ak ñi bokk ak baayam ñëpp, li ñu xam mooy bokkoo ak ànd. Te moom Moussa ci loolu la doon dox. Bëggoon naa ànd ak parcelle yëpp, bëgg a ànd ak Bawol yëpp, te dafa gémmoon ne képp ku muy àndat moo la war a defal. Looloo taxoon sax maanaam daa dem ba loolu moo yàq carrière am, parce que bu fekkoon ni daa concentré wu ci boppam rek, fu ne mën na fa àgg. Mais dafa bëggoon a ànd ak nit ñi ñëpp, bëgg a ànd ak Pikine, ànd ak Bawol, ànd ak parcelle, parce que dafa yaru Pikine, yaru parcelle, dëkk Réfane. Xam nga loolu dafa kii, te bëggoon naa metal lépp daal. Papaam it ak yaayam nekk nit ñu baax ñoo xamante ne nii xamuñu lu dul lu baax. Moussa Dioum papaam ba nii xele la ko def, da ko doon defal lépp. Man dama cee xam lu bëri parce que Baye Issa sama rakku papa la. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal vraiment ca aljana ya gën a kawe. Di ñaanal it Baye Issa ak njaboot gi, Yàlla dimbali leen ba ñi fi nekk Yàlla ubbi seen lépp ba nu mën a seere li fi nekk. Yaakaar ji nu amoon ci Moussa lépp, Yàlla defal leen ko tawfiix, parce que Yàlla it wax dëgg Yàlla mën na lu ne, parce que lépp loo gis mbir mi miti na, waaye nag yàgg gi rek. Maa ngi koy mosawu Baye Issa ak mère Siga, di leen ko jaale, te xam ne wax dëgg Yàlla lii it yàgg ko waral. Boo guddee fan, mën nga fee suul doom, mën ngaa suul ndey, mën nga suul baay, mais loolu yëpp gudd fan a ko waral. Mais bu fekkoon ni dañoo départoon, mënoon nañoo gàttu fan boobu sax Moussa du juddu. Foofu rek la ñuy xool pour xam ne vraiment àddina mooy demee noonu, te lépp luy dox lu ne day am foo xam ne bu fa àggee taxaw. Waaw, te it wax dëgg Yàlla ñun ay julit lañu, war na noo mën a am ngem goo xamante ne nii war na lépp lu dal ci ñun rek ñu sant ko Yàlla. Te sant Yàlla gi mooy nga juddu ci julit, yaru ci julit, juddu ci yéen famille yoo xamante ne nii xamuñu fo, xamuñu caaxaan, xamuñu dara. Li ñu xam mooy liggéey, jaamu Yàlla, loo jom. Loolu la ñu leen xamal seen famille ba ca dëkk ba ak sunu famille bi fii. Vraiment daal ñu ngi jaale waa parcelle gépp, di jaale waa Bawol gépp, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Jërëjëf.
Lan moo la gën a marqué ci Moussa, donte sa jarbaat la, sa deret la?
Moussa, wax dëgg lil ma marqué ci Moussa bari na, parce que Moussa fu mu ma gisee woon day mel ni duma magam. Bu dikkee del may door naa ma, xam nga, di kaf ak man ci yu bëri. Aussi lépp loo xamante ne nii da koo xalaatoon war koo def rek, del may woo ñu waxtaan ci. Man loolu moo ma gën a kii ci moom daal, parce que am na yu bëri sax yoo xam ne dañu ko doon waxtaane, mais du waxu fii. Mais daal en tout cas vraiment sunu xol fees na daal. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, lii mooy liñ fi leen toppal fii ci parcelle, muy génn àdduna Moussa Dioum. Ngeen dégg kàddu yi Tapha Tine wax, Ak kàddu yi Bada Jonn wax waxloo leen dana jafe, waaye aji dem ji bu demee li muy soxla mooy ñaan ak kàddu seede, parce que seede yooyu lu tax mu am solo mooy dañ koy boole ci téere jëfam, te loolu dafa am solo. Moo waral bu nit génne àdduna ñu koy topp laaj lu seede, kenn ku ne lu mu xamal ci moom ci lu baax mu wax ko. Moussa nag li ma wax démb rek, yaru na, am nay teggin, mosuma ko dégg mu wax lu ñaaw, am ak ñëpp jàmm nag. Li Bada wax rek, Moussa Dioum du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, bëgg am ak ñëpp jàmm. Suñu borom nag mooy dogal, nee woon na waxtu wi leen koy judd, waxtu wi lay dem, kenn du weesu sa bis. Ñu ngi ñaan daal suuf su bàq ya ga mu jëm Yàlla na oyof ci kawam, na ko Yàlla xaare àjjana te dee di noflaayam. Ma jëm ci mbay guy gi tam, comme tam ñoom it dund ak Moussa.
Waaw Fadel, maa lay nuyu. Ñu ngi wax ginnaaw bu nu sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu sunu grand Tafa, sunu papa Bada Dione, sunu papa Daouda Sarr. Ñu wax sax du yoon seen kanam ne wax nañ lépp, parce que Moussa doonoon na grand boo xam ne ci ñun lu ñu xewle, sama open press bu mujj bi rek waxuma ko, mais damaa geesu rek gis ko.
Yaa ngi jël micro bi sax di ko wax.
Merci. Bi ma geesoo gis ko, xam nga rek lu rëy jóge na ci man. Bu njëkk ba waxoon naa ko, mais bii waxuma ko te daa ñëw. Ci laa ko gën a fonke. Et puis mu may vocal, di ma conseil, di ma wax lu ne ci àdduna lu baax. Moo tax biñ ko yëgee daal sunu xol fees na. Ñu ngi koy jaale Sénégal, di ko jaale nag susuma fa nu dëkk muy Réfane, sunu waa dëkk waa Réfane ñëpp ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale it waa Parcelles. Li gars yi wax ci moom rek, Moussa moom nit la koo xam ne ñëpp la seq doon jàmm, bëggut kenn mer. Foo ko mas a gis kaf ree, sama làmb ñëw na ba ci làmb ji conseil ma, wax ak man dem. Waaw, ma jàppoon ko nag, mu am fu mu toll ci man. Billaahi, ma am lu ma doon yëg sama diggante ak moom, muy cëru grand frère boo xam ne yaa ma gën a xam. Mais ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne daal moo man mu xare ko àjjana ya gën a kawe ak mbooleem julli kum fa fekk, ci barke Seydina Muhammad, ci barke Alxuraan.
Jërëjëf mbokk yi, kon lii mooy li ñu leen jël seen fii ci wàcc liggéey bi, wax naa ko léegi rek. Li des nag mooy ñi ngi xaar ñu jóge Touba dikk, ñu am seen réaction, ñu ñaanal aji dem ci Yàlla na dee di noflaayam. Jërë ngeen jëf.